Salaamaaleykum, togg Yaay Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Daal di ñëw tey jii nag indil leen flan. Waaw, tey moom flan laa leen indil, moom la ñuy defar tey ci décembre bi. Mu nekk ay dessert yu neex, macha Allah. Moo tax ma indil leen recette bi, daal di ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, gis nga flan bi, gis nga am naa huit nen, huit nen moo nekk nii. Waaw, am naa ñetti suukar vanille, fii am naa ñetti kuddu suukar, fii am naa sept kuddu suukar. Bii dañ koy def, moom la ñuy def kii bi nuñ koy waxatee caramel bi, ak sama ay moule yi ma koy def. Am naa litre meew, waaw, benn litre meew bridel boo am rek, waaw, na nekk 1 litre. Bridel bi nag moo ci dàq. Kooku essence vanille la ak benn moule bu mag. Waaw, léegi nag ñu daal di dem togg kii bi, caramel bi. Waaw, léegi gis nga teg naa marmite bi, amul ndox, amul dara. Kii 7 kuddu suukar bu mokk la. Waaw, 7 kuddu moo nekk noonu. Léegi damay wàññi gaz bi, bàyyi ko ndànk muy def muy caraméliser. Waaw, muy wàññi gaz bi, bàyyi ko tuuti. Waaw, léegi gis nga def naa ci 7 kuddu suukar bu mokk, kuddu bu mag. Nga def ci 7 kuddu suukar bu mokk, bu yu kuddu yu fees nag. Waaw, boo tegee nii nag, def ko ci feu doux, wàññi sa gaz ba mu wàññeeku, bu ko yëngal, doo yëngal, dangay bàyyi nii rek toog di ko xaar ba rebord yi commencé di doore, si la ñuy soog a yëngal suukar bi. Waaw, léegi gis nga boor yi ni mu commencé di doore. Léegi mën naa jël sama kuddu di mélanger. Waaw, na nekk kuddu en bois wala comme kii ko mélanger, di mélanger nii, wàññi sa gaz mu bañ xëm ba ñuul, ndax bu xëmee ba ñuul dafay wex. Nii lañ koy def, di tourner. Di tourner nii ba mu seey yépp. Waaw, léegi gis nga mu ngi commencé di doore bu baax. Waaw, gis nga dafay bàyyi mu gën a doore waat tuuti rek, ma daal di teggi. Waaw, parce que ba commencé rek, booy jeqi nii rek, wàññi nag gaz bi. Waaw, yenn saa yi bu tàngee sax nga xaw puus marmite bi tuuti nele jeqiwaat, parce que bu xëmee yenn xëm yi, caramel bi day wex. Waaw, yaay seet nag li ngay def, bu la neexee def genn wàll liibaru suukar, yaa ça dépend ci flan bi ngay defar ni mu toll. Daal lañ koy defee ba ci kanam. Waaw, léegi gis nga dama siy def tuuti citron. Mu neex nga def ci citron, wala nga def ci sa tuuti orange. Benn wàllu citron laa ci def. Nga neexee tam bul def citron, nga def sucre vanille rek. Waaw, léegi baax na ni, caramel bi baax na nii. Léegi may daal di teggi. Waaw, léegi gis nga damay daal di sotti caramel bi ci moule yi. Waaw, parce que boo ko tegee rek day wow, donc dangay teel a sotti. Waaw, ak moule bale bu mag bi.
Sax léegi na ngay jël muul yi, maasale ko nii ba mu maasale. Waaw, gis nga. Waaw, léegi nga bàyyi ko nii mu kii. Fii tamit nga def nii. Daal di bàyyi caramel bi, gis nga mi ngi commencé wow xaat. Waaw, noonu nga koy def gaawantu ndax mu takk fépp. Waaw, léegi nag yi dañ koy daal di teg nele, bàyyi ko mu wow. Soo ko bàyyee rek day daal di wow. Gis nga, soo bàyyee rek day daal di wow, nekk caramel. Ñu dem defar kii bi, meew bi. Waaw, léegi gis nga 8 nen, 3 kuddu suukar, bu la neexee nga dolli, ak sucre vanille, 3 sucre vanille moom laa def nii, 3 kuddu suukar ak 3 sucre vanille. Waaw, léegi daal di jël kii bi def ko nii, ñu daal di teg maintenant ñu bati ko, tàngal meew mi. Meew mi dañ koy tàngal ba mu tàng. Waaw, léegi gis nga fii def naa fii liitaru meew moo nekk nii. Bu la neexee nga jël kànja, bu la neexee nga jël bridel wala yeneen meew yi rek. Waaw, mais bridel beeg yooyu nag ñoo ci dàq, nga bañ ko def meewu pëndax. Waaw, yi ñoo ci dàq. Waaw, 1 litre la moom laay jël nii, tàngal ko ba mu tàng jër bay waaj a bax, ma soog ko def si kii bi, nen bi. Waaw, gis nga presque mi ngi waaj a bax. Gis nga, xaaral ma fay gaaw daal di ñëw ñu def ko si. Baax na ni di waaj bax, te bu baxee dafay fuur. Léegi gis nga meew bi nii la war a tàngee, gis nga dafa tàng jër. Waaw, léegi nag damay tibb fii daal di ñëw fii, dangay gaaw nag, baral loxo bi di sotti ndànk ndànk, sotti ndànk ndànk. Sotti ndànk ndànk. Liitaru meew la moo nekk noonu, ak 8 nen ak sucre vanille, essence vanille. Essence vanille bi sax defaguma ko, mën naa ko ci def après. Ma ngoog, noonu daal lay demee. Meew bi jeex tàkk, daal di defar suñu flan bu neex. Jël desit bi. Ma ngoog, dama ciy def tuuti essence vanille. Vanille. Amee sa sucre vanille def si, man damaa dese woon essence vanille, def naa ci sucre vanille, def ci essence vanille. Waaw, léegi li may def mooy daal di segg nag. Waaw, xaaral ma sotti ko ci fële, daal di ko segg ba mu set, daal di ko segg. Waaw, bu amee lenn lu ci dëgër, gis nga yu mel nii, segg ko ba mu set, ci génnaale purit yi. Léegi nag sotti ko ci pot yi moo des. Léegi nag damay jël sama moule sotti ko ci. Boo leen amee muulu weñ bi baax na, boo leen amee moule bu rond bi baax na, boo leen am rek, bi ngeen am rek ngeen di utiliser. Waaw, daal di ko def nii, gis nga, daal di teg. Ngoog, daal di teg moule bu mag bi. Tax ñu Jël bu mag bi ndax mu gën a gaaw. Waaw, daal di teg nii. Daal di teg. Léegi damay wutaat beneen moule bu ndaw mottali yooyu. Waaw, mi ngi nii, noonu lay mel. Waaw, gis nga, yépp nii lay mel. Léegi nag ma teg def ko ci marmite bi. Ma jël kii bi, dangay jël toile, waaw, dangay jël papier kii yi, film yi, film bi, waaw, di ko muur yépp nii, parce que dafay dugg ci poêle bi. Dugaluma ko ci four bi, ci poêle bi laa koy def. Waaw, ndox mi dañ duggaat ci biir. Daal di jëlaat bi, gis nga, bii film yi rek, muur ko nii, yépp nii lay mel. Film bi mooy nekk nii ci biir, yépp nii laa koy def, muur leen, kole ko ba mu baax. Ñu ñëw def ko nag ci poêle bi. Waaw, léegi gis nga, ndox laa tànk sotti ko ci ba mu yem ci digg bi. Waaw, baax na nii. Waaw, baax na nii. Léegi nag taal naa sama gaz, wàññi ko ba mu sës, daal di tëj, bàyyi ko mu ñor. Ah, ngeen flan bi wow na. Boo defee nii, gis nga, nga dugal paaka génnee, du taq, du taq. Fii tamit bu gudd bi fii laa ko def ci marmite bi, du taq, mu ngi wow. Waaw, li ñuy def nag mooy fay ko, bàyyi ko ba mu sedd, ñu dugal ko ci frigo bi ba mu sedd guy, ñu soog a dindi moule bi. Waaw, léegi gis nga flan bi, dugal naa ko ci frigo bi, bi mu paree seddal ko ba mu sedd guy. Léegi boo ko buggee démouler, dangay jël lii, gis nga, paaka, boo amee sa paaka rek baax na, ma ngoog. Waaw, gis nga kii bi ni mu génnee caramel bi, nga daal di tëj plate bi nii. Waaw, daal di tëj plate bi. Ma ngoog, flan baa ngoogu, macha Allah. Ñu daal di démouler yeneen yi, gis nga, macha Allah, ma ngoog. Léegi ma démouler yeneen yi. Ah, seen flan pare na. Togg bi amul coono, gaaw na, te ñépp mën nañ ko defar, ndaxte yow amal sa kii rek, amal sa meew, sa nen, def ci poêle bi, mu daal di rafet, macha Allah, saf sàpp neex. Wan naa leen ko, yomb na, gaaw na. Waaw, yii yépp ci préparation fin d'année bi, Noël bi, waaw, lépp a ngi ci biir. Boo leen reeree ba suur rek, defar seen ay kii yu neex, flan yu neex yoo xam ne mooy seddal xol yi, seddal ko ba mu sedd guy. Waaw, dessert bu macha Allah la, mi nga di leen ko jox yéen ñépp, ayuma kenn, mi nga xool ko. Macha Allah, flan bu neex, bu rafet, dessert bu am maanaa. Aca awa yaay dégusté tey, am teel kudd bi. Ah, mu ngi noonu,